العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Xutba tey bi mi ngi jëm ci azaka, ci fàttali gi ñuy fàttaliku ci njëlbéenug at mi ponki lislaam yi. Gannaaw bu ñu jiitalee fàttali ñaari baati seede yi, wéetal suñu Boroom tabaraka wa taala ak war a roy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fàttali itam julli, tey ñuy fàttali azaka, ndax yooyu mooy yi nga xam ne dafay takkook jullit bi ci at mi yépp. Bu dee lu mel ne koor moom am na jamonoom, bu dee lu mel ne aj Màkka itam am na jamonoom. Ci seeni jamono lañ leen di gën a fàttali. Suñu Boroom tabaraka wa taala mi ngi wax ne bokk na ci kéemtaanam suuf si nga xam ne dañ koy gis mu wow koŋ, genn ñax buy dund du ca nekk. Suñu Boroom tabaraka wa taala dundalaat ko gannaaw bu mu wàccee ab taw, dal ciy saxal am pepp dugub joo xam ne nit ñi ci la ñuy lekk. Mu def ci ay tool, ay tàndarma ak i raisin, ballal ci ay dex. Yooyu yépp nit ñi ngir mën a lekk ci meññet mi, ànd ak nag li nga xam ne moom lañ cay liggéey ca nji mañ koy jéeg, mbay mañ koy bay. Mu ne kon nag ndax du ngeen sant xéewalug suñu Borom tabaraka wa taala? Ndax loolu kat doomu aadama mënalu ko boppam, te loolu mooy tax doomu aadama di dund. Li doomu aadama yi avancé avancé ci wàllu xam-xami àdduna, xam-xam buy saxal gàncax ak di ko màggal ak di ko ñoral, loolu ba léegi kenn yëggu ci mbirum suñu Boroom la tabaraka wa taala, te loolu mooy tax ñu mën a des ci kaw suuf. Bokk na ci sant xéewal googu nag nga xam ne suñu Boroom tabaraka wa taala moo ko defal jaam ñi, di génne la ci war ci àq. Ndax kat Yàlla bu la joxee ba noppi daf laa wax ne lim la jox nag am na ci loo xam ne moomoo ko, àq la. Moom la ne: wa aatu xaqahu yawma xasaadi wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Mbay mi su ngeen ko bayee ba tàmbali nag di ko góob wala di ko déqi wala di ko wat, di ko récolter, na ngeen génne àq ja. Kon àq ja foofa lay tàmbalee. Waaye doo góob lu yàgg, yaa ngay boolu, yaa ngay jaay, yaa ngay def leneen ba mu neex la nga doog a génne asaka. Asaka ja ca tàmbali ba la war a tàmbalee génn. Mu ne nag bu leen yàq. Suñu Borom tabaraka wa taala kat bëggul ko yàq. Borom bi dellu wax ne yéen ñi gëm Yàlla, dee leen dundale ci yu teey yi leen Yàlla wërsëgal ngeen fàggu ko. Te loolu commerce ak ab salaire ak mépp métier mu waaye di def di ca ab dara rek day dugg ci min tayyibaati ma kasabtum. Ak nag li mu leen génneel ci suuf si. Mu ne nag bu leen jublu la ca gën a ñàkk solo di ko joxe, loo xam ne bu ñu leen ko doon jox sax yéen du ngeen ko jël, wala bu ngeen koy jëlit aw naqar ngeen koy jëlee, da ngeen koy dumóoyu. Xam leen ne suñu Borom tabaraka wa taala ku woomal la, ku yeyoo ñu sant ko la. Kon nag kuy joxe lu jëm ci moom da ngay joxe la gën a baax, ndax la nga joxe itam ba tey sa bopp nga ko jox, ndax suñu Borom moom daf la ko fay tegal, tegal la fa ak payam, te fay ga sax mooy gën foofu, huwa xayran wa azama ajra. Mu ne seytaane nag da leen di dël ak ñàkk. Bu ngeen tolloo ci war a joxe, seytaane da leen di wan ay soxla yu bari, wan leen ay xat-xati jamono, di ko def ci seenub xel, di ko def ci seenub xol. Wa ya'murukum bil fahsha, di leen digal ay ñaawteef ngir ngeen bañ a def li leen Borom bi digal. Mu ne suñu Borom nag moom daf leen di dig ak njëggal ak ngëneel lu jóge fi moom, ndax Yàlla day ku yaatule la te itam ku xam la. Mbokki jullit ñi, joxe asaka farata la joo xam ne suñu Borom tabaraka wa taala moo ko farataal ci ñi gëm Yàlla. Nekkul coobarewu, nekkul ak mbaax, nekkul ndimmal loo xam ne da nga koy joxe ñu di la ca gërëm ak a tagg, nga di ko joxe waxtu wum la neexe, di ko joxe kum la neex, di ko joxe itam fu mu la neexe. Déedéet, ponk la ci ponki lislaam yi. Dikk na suñu Borom lënkale ko julli lu mat 24 yoon ci Alquranul Karim, yoo xam ne fu mu tuddee julli rek dal di tudd joxe azaka. Suñu Borom tabaraka wa taala yoonal na azaka ngir li nga xam ne dana ci juddoo ci génn gi ñu koy génne ak joxe gi ñu koy joxe ci ay njariñ ak ay jeexit yu barkeel.
Ci ki koy joxe ak ki ñu koy jox. Bu fekkente ne ki koy joxe sellal na joxe gam koy joxe ngir Yàlla, ki koy laaj itam wala ki ñu koy jox ku yeeyoo ñu jox ko la. Ñu jublu ci itam roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kat joxe alal te fekk alal ja nga soxla ko lool, loolu màndarga la ci màndarga yi gëm Yàlla, màndargam dëggal diggi suñu borom yi la tabaraka wa taala, màndargee xemmeem ëllëg sa balance yiw diis, waaye sabab la itam ci taxe bu ëllëgee am yool bu màgg bu bàyyi ko suñu borom tabaraka wa taala. Borom bi mi ngi wax ne ñi nga xam ne dañuy dundale seen alal guddeeg bëccëg ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, nañ xam ne am nañu seenu pay gu mat sëkk fa seen borom tabaraka wa taala, te bu ñuy dellu ci seen borom du ñu am lu ñu ragal fa ñu jëm, waaye du ñu am lu leen naqari wala lu leen metti ci àdduna ji ñu bëgg a bàyyi. Asaka day setal ki nga xam ne moo koy joxe ci ay bakkaar, daf koy laabal ci bëggee ak nay ak yeneen yoo xam ne ay jikko yu baaxut la. Da koy def mu bokk ci ñu tedd ñi. Bariwaana lu nekk ci joxe asaka ci fegal gu muy fegal boroom mbugal yu ko naroon a dal ngir ay bakkaar, wala fegal gu ko ci suñu borom tabaraka wa taala di fegal ay musiba ak i tiis yoo xam ne naroon na koo dal. Nekk na ci joxe asaka itam laabal alal ji ci boppam ci lépp loo xam ne lu doon waral alal ja sànku la, lu doon waral alal ja boroom ñàkk ko la. Loola nag mooy waral barke am ca, mooy waral itam alal ja mën a màgg ci lu gaaw, mën a dolliku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alal sarax du ko mànkil, maanaam kii daa sarxe wala daa joxe asaka ba tax mu perte, doo ko dégg mukk. Maa naqasat sadaqatun min maal. Suñu borom tabaraka wa taala wax ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. Lépp loo xam ne dépensé ngeen ko te Yàlla tax, Yàlla da koy wuutal la nga dépensé moom ma nga fa pay ga ñu dencal la, ba noppi wuutalaat la nag lu ëpp la nga xam ne moom nga joxe. Wa huwa xayru rasiqin. Jële ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne koo xam ne sa alal joxe nga asaka ja, ay wa dem na, ayu alal ja dàqu na. Suñu borom tabaraka wa taala ne lépp loo xam ne yéen a ngi koy def ci riba ngir bëgg a yokk seeni alal, nee na loolu de du yokk fa suñu borom tabaraka wa taala. Waaye lépp loo xam ne nag joxe ngeen ko ci azaka, jublu ci jëmmi suñu borom tabaraka wa taala, ñooñee ñoom la suñu borom di fulal, di yokkal la nga xam ne moom la ñu am. Bokki jullit yi, bari na lool lu nekk ci asaka ci sàmm teraangay ñu ñàkk ñi ak miskin yi, sutural leen, sàmm leen ci toroxtel laaj. Xam ngeen ne laaj dafa metti, zullu zual. Feguloo leen itam, sàmm seen karaama ci mboolem tolluwaay yi, dimbali leen itam ci mën a topp suñu borom tabaraka wa taala. Waaye joxe asaka googu day tasaare ak cofeel ak mbëggeel ak déggoo ci diggante jullit ñi, diggante ñi am ak ñi ñàkk. Day def ak mbëggeel ak cofeel seen diggante. Waaye ci joxe asaka jooju dañ ciy xettali ñi nga xam ne nekk nañ ci tumuranke, ñi nga xam ne nekk nañ ci tiis, ñi nga xam ne tagga témbe nañu. Waaye itam ci joxe asaka danañ ci mën a tasaare lislaam ci biir doomu aadama yi. Ci asaka moomu itam danañ ci mën a wutal ay liggéey ñi nga xam ne dañoo amul liggéey, dañ ko amul wala dañ ko amoon ñàkk ko. Ñun ñëpp asaka mën na leen a dimbali bañ am lu ñuy liggéey. Asaka itam dana fekk noon yi naroon a profitoo ci ñàkkuk jullit ñi, di wan ne dañ leen di dimbali, bëgg caa jaare ba gàllankoor leen ci seen diine. Jullit ñi buñ déggee ne asaka di ko joxe niñ ko war a joxee ak ñañ ko war a jox, loolu dana tax duñ soxlaal noon yooyu dara. Ndax noon yi kat borom bi nee na du ñu deñ benn yoon di leen xeex, mépp pexe moo xam ne buñ ko defee danañ leen mën a jële ci diine ji rek danañ ko def. Wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hatta yarudduukum an diinikum in istataau. Loolu nag bokk na ca ñuy wane dañ leen di dimbaleeg, dañ leen di fajak, dañ leen di financeeg, yooyu yëpp ay pexe la ba ngeen am cofeel ci ñoom, nangu leen a déglu. Su ko defee nag ñuy wàññi seen diina ndànk-ndànk ba bañ leen di tàggale ak moom. Mbokki jullit yi, waaye nag ñu xam ne génne asaka, ñun ci wolof loolu la ñuy wax diw génne na asaka wala damay génne asaka. Waaye alquran moom du wax génne asaka, baatub génne doo ko gis benn yoon, joxe la ñuy wax, joxe asaka. Ndax nit mën naa génne te la muy génne eggul fa mu war a yegg, te soo joxee moom, joxe moom du ëmbaale na génne.
Waaye génne ëmbaalewul joxe. Nit ki mën naa génne dara te fekk joxewu ko, waaye lu waaye joxe nag li muy tekki muy dem koo génne, ndax boo ko génnewul woon doo ko mën a joxe. Kon baatu joxe bi moo gën a matale. Waaye ñu xam ne kon génne gi rek du tax mu wàcc la, bu fekkee eggul ca ña nga xam ne ca ñoom la war a egg ci ñoom. Mu ngi mel ne nga amee loon nit bor rek, génne bor bi teg fenn, wala nga am koo ko jox ne ko joxal ma ko diw, li feeg boroom bor ba jotu ca, bor bi du la wàcc. Génne woon naa kook, joxoon naa ko diw ak yóbbante woon naa la kook, yooyu yépp moom bu ca jotul moom ba tey rek yoral nga ko bor. Faqir yeeg miskin yeeg ñi war a jot asaka itam, loolu cër bu leen Yàlla sédd ci sa alal la, li feeg eggul ci ñoom na nga xam ne ba tey wàccu la. Ñooñee ñu ko war a jox nag ak fañ ko war a joxe, suñu borom tuddal na ko boppam ci alquran ne innama sadaqaat, ndax lépp lu aju ci alal rek, comme doomu aadama daf ko bëgg lool, suñu borom daf koy détaillé. Boo demee ci miraas da ngay gis na mu ko faram fàncee ci aaya ba lépp leer. Gis nga bi nga ñëwee ci asaka itam noonu la ko faram fàncee ci ñiñ ko war a jox. Bu dul woon loolu kenn ku nekk danaan jox leen ma, yeeyoo naa. Fekkoon ne dañuy làmb rek wala ñuy laaj, kenn ku nekk day wax ne soxla na ko, ndax wa tuhibbuuna al maala hubban jamma, doomu aadama dañoo bëgg alal, lu ñu bari le bari le bari le teewul rek ñi ngay xool lu dolli lañ yor. Borom mi ne sadaqaat yooyu muy asaka yi, jox leen ko fuqaraa yi ak masaakin yi. Fuqaraa wax nañ ne mooy koo xam ne sax am na dara, waaye nag la mu am nag dafa doyul li nga xam ne moom la soxla, nga xam ne mënu koo ñàkk, mooy darooram, mënu koo ñàkk, la muy fàggu ak la muy am mënu koo matale. Miskin bi nag léeg-léeg moom ku amul dara sax lay doon. Ak itam ñi nga xam ne ñoo cay liggéey, ak ñi nga xam ne nag dañuy miinal seeni xol, dañuy doog a dugg ci lislaam, xëy na amitu mu rànke, seeni bokk dagg leen, léeg-léeg ñu dàq leen ci seenub liggéey. Ñooña donte am nañu sax, waaye rek situation bu bees bi leen dal war naa tax ñu di leen jox ci asaka. Ak itam arriqaab, muy ak njaam, wala sax koo xam ne dañ koo téye fi barab te alal moo ko fa téye, kooka itam bokk na ci ñiñ ca war a jox ngir mu mën a libre. Ak koo xam ne dafa yore bor yoo xam ne yu ko ëpp doole la, mënu koo fay, te itam lebu ko woon ci ay caaxaan, ci lu mënta ñàkk la ko leboon, kooku itam dañ ko cay jox. Ak nag fii sabilillah, fii sabilillah nag la ci jiitu mooy jihaad. Jihaad nag bu ñu ko waxee mooy lépp luy jëmale lislaam kanam rek, muy njàngale maag jihaad ba muy laajee xeex, donte xeex moom moo mujj ci façon yi jihaad, waaye lépp luy tasaare lislaam rek loolu day dugg ci baatu fi sabilillah. Ak nag ibnu sabil mooy koo xam ne doxandéem la, kuy tukki, koo xam ne dafa tagga témbe, mënatu la dellu fa mu jógee woon, mënatu la continuer, ab yóbbalam jeex na. Mu ne loolu nag faridatan min Allah, lii nag farata la ju Yàlla farataal. Ñi ñëpp koo ciy jox da ngay jàpp ne li nga ko jox du ndimbal loo ko dimbali, waaye àqi suñu borom tabaraka wa taala ju mu waral ci sa alal jim la jox, moom la la jox loo ñooñu. Soo ko joxee nag dana la ca bindal tuyaaba ju rëy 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 rëy. Wallahu alimun hakim. Bokk na ci liy feddali ne baatub asaka fu mu ñëw dafay lënkaloo ak baatub joxe, ndax génne rek te eggul fa mu war a egg du tax asaka ji faj la mu war a faj. Loolu ci la ñuy dégg ne kon asaka du mbirum kenn kenn, du individuel, kenn ku ne yaa koy génneel sa bopp nu mu la neexee. Déedéet, asaka yëfi mbooloo la, dañ ko war a organiser, mu am ab direction boo xam ne moo koy yor. Boo gisee ci biir aaya bi ñi muy koy jox mu tudd ci wala aamiliina alayha, mooy salaire yi ña nga xam ne ñoo cay liggéey, institution ba nga xam ne, direction ba nga xam ne mooy yore mbirum asaka. Ndax ni état yi amee impôt et domaine di wër, am ay agents yuy wër di laaj impôt yi, jullit ñi noonu la ñu waroon amoon ay agents yoo xam ne dañuy wër di laaj asaka. Ndax boo ko seetee baat bi mu àndal xus la wax, xus jëlal, xam nga loolu dafa ànd ak autorité, autorité xus jëlal min amwalihim sadaqa. Loolu moo lay xamal ne kon dañ koy war a jël, dañ koy war a jël si. Ni nga xamee ne service yi laaj impôt dañuy ñëw laaj la impôt bi, duñ doon luñ lay neexal wala dara. Asaka itam noonu la waroon a demee bu fekkoon ne jullit ñu organisé wu nañ. Mu ne jëlal ci ñoom asaka, loola kat daf leen di laabal te daf leen di sellal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yebal Muaas ibnu Jabal Yaman, bokk na ca lam ko digal, daf ne ko fa axbirhum anna Allaha qad farada alayhim sadaqa tuqas. Gis nga baatu tuqas moo xus jañoo ànd ba tey. Tuqasu dañ koy jël min axniyaihim fa turaddu ala fuqaraihim. Xam nga ne kon loolu lu ñuy def la, néewul waa ji moo koy jël ci alalam, waaye dañ koy jël ci moom, dañ koy jël ci moom. Tuqasu min agniyaihim fa turaddu ala fuqaraihim. Mën naa am sax xëy na loolu la sunu mag ñi déggoon Bu jëkkoon asaka buñ ko masaa génne, dañ koy dajale ca kilifa ya, kilifa ak njaboot gi, masalan ka mag ca famille ba, wala ka nga xam ne mooy kilifa dëkk ba, wala ka nga xam ne mooy imaam ba, wala ka nga xam ne mooy sëriñ ba, fa moom lañ ko naan dajale ngir mu man koo eggale ci ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo dëgg dëgg dëgg. Ndax kat nga xam ne ñiy laaj asaka moom ci benn barab rek la ñuy dem, muy kañ ko dajale fa moom. Mais su fekkee kenn ku ne dañ lay gis, tey maa ngi dem ci kër diw, ne ko bu mu fàtte ci asaka ji, ëllëg maa ngi dem ci diw, di wër ñi war a joxe asaka ñépp ngir di leen laaj, da nga sonn sonal leen, da nga ci ànd ak itam ak suufe. Waaye bu fekkee am na fu ñu ko dajale, te kañ ko dajale fi moom itam xam na ñi ko yeyoo, ñooña ñu jox leen ko. Waaye nag ànd ak doxuk jamono, mujj na dem ba joxe asaka jooju ci ay kilifa mujj nekk aada. Buñ leen ko joxee ñoom kilifa yooyee ñu jàpp nañ moo ko moom. Dañoo mujjoon dem ba aada bi kuy boroom dëkk bi, mag ci dëkk bi, yow lañ war a joxe asaka ji. Dégg naa génn góor di ko wax, di wane ne dëkk sàngam moo ko war a yéef, naan bu ma fa nekkoon maay lekk seeni asaka, dëkk sàngam di bu ma fa nekkoon maay lekk seeni asaka, wane na moo fa mag, mooy boroom dëkk ba. Néewul man la ñuy jox asaka yi ma joxe ko, waaye dafa ne maay lekk seeni asaka. Xam nga loolu su demee loolu ba aada jàpp ne moom gannaaw mooy mag mi, mooy kilifa gi, moom lañ war a jox asaka yi, te buñ ko joxee jàppul ne da ko war a jàllale, waaye dafa war a jàpp ne moo ko moom. Loolu nag kon bu boobaa ba tey la taxoon asaka jóg amatut. Mbokki jullit yi, lislaam ñu xam ne jubluwul ci génne asaka dundal faqir yi ak miskin yi, dundal faqir yi ak miskin yi, waaye lim ci jublu mooy xeex ak ñàkk. Faqir yi ak miskin yi moo tax dañ leen di war a jox loo xam ne danañ ci mën a sukkandiku ba mën a génn ci ñàkk, ba bu ëllëgee ñoom itam ñuy génne asaka. Waaye su fekkee kenn ku ne dañ koy sompal tuuti rek lu mu mën a dundee, bu ëllëgee mu laajaat, te at mu nekk faqiir yi di yokku, faqiir yi di yokkuwaat, ndax boo amee tey 100 faqiir ba tey ñi ngi fi, bu déwénee bu da nga ci dolli yeneen 50, su ko defee ñuy gën a bari. Waaye su fekkonte ne faqiir yooyu nag jox nañ leen ci asaka, teg leen ci yoon, bu laajee formation ñu defal leen ko ba ñu mën a liggéey, ba nga xam ne ñoom sax buñ ci déwénee dañu war a génne asaka, su ko defee ñiy laaj asaka di wàññiku. Lislaam loolu la jublu ci asaka, wàññi ñi nga xam ne dañoo ñàkk te mën a liggéey, su ko defee ñoom ñu bokk ca ñey joxe asaka bu ëllëgee. Te loolu kat nekkul lu jomb, ndax amoon na ci jamonoy Omar ibnu Abdul Aziz rahimahullah, demoon nañ ba amatuñu kuy jël asaka. Asaka koo ko bëgg a jox mu ne la man yeyoowuma ko. Kenn ku nekk miskin ya jox nañ leen asaka ñu liggéey ca ba am ñoom itam seen yëfi bopp. Diina ja nga xam ne nag moo amaloon loolee ba léegi mi ngi fi, su fekkee jàpp nañ ko na ko ñooñu jàppe woon. Te loolu amul benn système ci système yi doomu aadama yi tëral seen bopp, moo xam socialisme la, moo xam communisme la, moo xam nuñ ko mën a tuddee, mën a génn nit ñi ci ak ñàkk. Doomu aadama yi kenn ku nekk am la muy mënta ñàkk ci ab dundam, ndax yamoo moom suñu borom defu ko ci bindeef yi, waaye kenn ku nekk nag am loo mën a suturaale sa bopp, loo mën a aare sa bopp. Te kat jullit ñi ànd ak li ñuy ñàkk a ñàkk a yor atte bi fi mu nekk, xam ne ay gouvernement ñoo leen yilif yoo xam ne du gouvernement yi l'islam, waaye teewul mën nañu woon a organiser ci seen bopp, amal ay kuréel yoo xam ne ñooy laaj asaka yi. Maanaam ni ñu organiser woo, ndax fi mu ne jullit ñi ñàkk guñ ñàkk mbooloo mu leen boole, moo tax fu ne la ñuy làmbatu. Ñee ngay jéem a organiser wu ci ay daayira, ñee ngay jéem a organiser wu ci ay association, ñee ngay jéem a organiser wu ci ay tariixa, ndax rek yëg ne jullit dafa war a ànd ak morom ma, te l'islam bi leen waroon a boole lépp nag amuñu ko. Ba tax na nag organisation yi ñuy def di ci organiser wu, buñ ca doon wutaale kuréel boo xam ne nag moom lañ dénk laaj asaka, maanaam association islamique bi am benn direction boo xam ne liñ ko dénk mooy laaj asaka ñi ci bokk, ñi ci bokk nga xam ne bu waxtu wi jotee day war a dem fa ñuy liggéeyee, ànd ak ñoom évaluer seenub liggéey na mu toll, la cay asaka mu jël ko. Su ko defee delloo ko. Ñeneen yorub daayira def ko, ñee yor leneen def ko. Loolu moom état terewu leen ko, ku ko bëggoon a def mën nga ko def. Jullit ñu organisé wu ci seen biir, waaye niñ ko defee mbirum individuel, kenn ku nekk yor sa asakay bopp di ko génneel sa bopp nu mu la neexee, di jox kii 1000 francs, jox kii 5000 francs, jox kii 10 000 francs, wala sax léeg-léeg nga jënd ko ceeb di séddale. Te asakay xaalis kenn waru koo jënd lenn. Bu dee xaalis la, xaalis nga war a joxe. Ni nga xam ne bu dee mbay la, sañoo koo jaay, mbay mi ngay joxe. Même bu dee ak jur la, xar yi ngay joxe wala nag yi wala gëléem yi, asaka lu mu doon rek loola ngay joxe, waaye doone dama leen koy jaayal, déedéet, sañoo koo jaay. Loolu da ngay gis ñu koy def, jënd ab ceeb di ko séddale, bu ñu waxee ñu ne seeni asaka la ñuy séddale. Kan moo leen ko séddale? Loo xaalis ba lañ leen joxeeloo gannaaw xaalis ba. Loolu nag moo tax asaka li mu waroon a réaliser, réaliser wu ko. Ndax fi mu ne jamono bi ay milliards ngay dégg ñoo, te milliard bu nekk 25 millions moo ciy asaka par at. 25 millions moo war a génn ci milliard. Xam ngeen ne 25 millions Te ay milliards ngay dégg fi mu ne, lu ñuy wax ay milliards ngay dégg ñuy wax. Kon moo lay xamal ne li waroon a mën a génn ci asaka ci ay milliards ci suñ réew mi rek, kenn xamul nu mu toll. Ndax itam bu dee entreprise la boo xam ne nit ñi dañ ca am ay action, kenn ku ne action ba nga ca am nga xam ne xaalis bu fa tege la, loola at mu nekk da nga koo war a évaluer, génneel ko asaka. Dividende yañ la cay jox itam, loola da nga ko war a génneel asaka. Dëgg la, société ba ci bopp moom gannaaw mbooloo ko bokk moom du mën a génne asaka ndax am am ya tolloowut, waaye kenn ku nekk yaay xool action ya nga ca am, bu at mi jotee nga génneel ko asaka. Entreprise yépp di ko def, société yépp di ko def, am benn direction bu koy récolter. Bu ko récolter ba noppi nag, nit ñi bëgg a ku leen jox asaka déposé seeni dossiers yi, ñu étudier seen état social ba xam li ñuy wax ne noonu la ñu ñàkkee dëgg la am déet. Bu ñu ko xoolee ba gis ne yeyoo nañ ko, kenn ku ne ñu jox ko lam yeyoo. Bu dee ñu soxla liggéey, ñu wutal leen lu ñu liggéey. Ki jàng na ñaw ba man ko waaye amul machine, ñu jëndal ko machine. Kii jàng na oto ba man ko waaye amul oto, ñu wutal ko oto. Kii mën naa commerce waaye amul place, ñu wutal ko place, financé ko, wutal ko nag encadrement bu koy encadré ba du yàq liggéey ba. Su ko defee rek, bu boobaa loolu bu ñu ko defoon, te loolu jullit ñi mënoon nañ ko def, dañuy daal di génn ci ak ñàkk wala day néew lool. Loolu nag mooy li tax asaka jóg. Ndax boo seet ni ko suñu borom tabaaraka wa taala lënkaleeg julli, julli ni mu màggee, te asaka ji lépp ci nit ñi lay jël siwaat, moo lay xamal ne kon lislaam ni ñu yittewoo nit ñi jaamu seen borom tabaaraka wa taala, noonu la yittewoo itam nit ñi mën a dund dund bu baax, nit ñi mën a dund ci teraanga. Moo tax ba mu ne aqimu salaa, muy loolu Yàllaa ko moom, atu zaka, kooku nit ñee ko moom. Waaw, bi mu joxee Yàlla li mu moom, jox ne nit ñi li ñu moom. Loolu nag kon nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax a baax. Yàlla nu borom bi tabaraka wa taala defal xéewalu dégg alquranul karim, wërsëgal nu mën koo jëfe, musal nu ci ak jeng ak tarxiis, saxal nu ci dëgg. Moom mooy ki nga xam ne moom rek moo mën a amal loolu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.